Musaylamatal Kazaab Diagne, da ngay dem laaji le président Sadi Carnot mi doonoon le président de la République bu France en 1887, bi sëriñ bi sañcee Daaru Salaam ba ca suba ba ca déwén sa, moom moo faloon le gouverneur Clément Thomas mi ñëwoon Touba bi ko sëñ bi sañcee en 1888 ba ca déwén sa, te kalaame yi bari, mu ñëw ni Sëriñ Touba tasaareel taalibe yi, kenn ku nekk dellu fa mu jóge woon. Ba muy dem dafa jël ay téere arab yu bari, jënd ko, yóbbu ko Sëriñ Touba ngir ni ko ko neexalee. Ba sëriñ bi gàntalee loolee mu wax, moo joxe woon ndigal ni fu ab murit nekk ci canton wala ab province nañ ko gund xataal. Ba sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye ñoom dañoo mujjoon génne leen njàmbur. Mooy président France bi ñu njëkk a assassiné te fekk mu nekk en exercice. France benn président la mas a am bopp bi muy doon président lañ ko rey, mooy Sadi Carnot moomu. Ko ko wuutu woon en 1890 di Félix Faure moo tege woon mbiri sëriñ bi, moo génne sëriñ bi Sénégal ci ndigalam ngir yóbbu ko Gabon ba Mayumba. En 1894 la falu woon. Waaye fan la mujj? Soxna si jàmbur la dem jëli, indi ko ci Élysée, mooy dalu président France, muy palais président France, indi fa soxna si jàmbur di ko tëddee ca kaw soxna sa la faatoo, ndax dafa naanoon li ñuy wax léegi Viagra pour am kattan. Ba muy jëflanteeg ndaw sa, ca kaw ndaw sa la faatoo. Omar Diagne, da ngaa laajut lieutenant Chaudié bi ñu créé l'AOF par décret du 16 juin 1895, moom la ñu fal gouverneur général bu AOF. Mu yeexe ñëw, ñu jël Louis Guillaume Mouttet, juddoo Marseille 7 fan ci weeru octobre 1857, ñu fal ko gouverneur u Sénégal. Moom moo njëkk a ñëw, moo wool woon sëriñ ba le 5 septembre 1895. Ñu jël ab décision ni dañ koy génne yóbbu ko Gabon. Moom sunu boroom xaarewu ko sawaraw àllaaxira. At mi sëriñ bi ñibbisee en 1902, le 8 mai 1902, moo doon gouverneur u Saint-Pierre, bokkoon ci Ilieu, doon barab bopp milliardaires yi ñoo fa daan daje, muy màkkay may sa tend di noos. 8 fan ci weeru mai, yor yorub alxemes la wool woon Serigne Touba ci bureau ba ca Ndar. Yor yorub alxemes, 8 fan ci weeru mai la sunu borom ubbi montagne Pelée ma tiimoon dëkk ba, beteex ba sotteeku ci biir dëkk ba, 20,000 nit ak juróom-ñett ña ko dëkke woon kenn amu ci bàmmeel. Omar Diagne, ñooñu la ëppoon ay moyens, ñooñu doon xeex sëriñ bi. L'administrateur, maanaam le lieutenant Chaudié moo génnee ex buur ba Jolof Samba Laobé Penda, ndax li mu jébbal woon Sëriñ Tuubaa yóbbu ko Gabon. Fièvre jaune moo fi am, muy ngas, mu daw dem France, ñu dàq ko ni ko da nga def abandon de poste, muy taxawaalu ba no mu faatoo. Le directeur des affaires politiques Merlin mi nga xamante ni moo bindoon rapport ci le 29 août 1895, un jeudi, ba jeudi ba delsee di le 5 septembre, ñu wootee conseil privé ba ca bureau ba ca Ndar, mu ñëw lire rapport ba mu bindoon, sàkku ni sëñ bi dañ ko yóbbu Gabon. En 1935 la ñu jël aw ñam def ca tooke, poson ko, am ku ñu bëggoon a éliminer physiquement, fay nit jox ko ko, mu jox ko ko, mu dem jaawale ko jox ko gouverneur Merlin, mu lekk ñam wa, loolaa ko rey. Musaylamatal Kazaab Diagne, xanaa laajoo l'administrateur de Saint-Louis Leclerc mi doon jël si sëñ bi ànd ak Doudou Mbaye, fan la mujj? Soudan ca Mali, di fonto soudanais, ñu kortu ko ba bu demee àll ba wàññee ko di ko jëfandikoo. Ci benn ma néeg bu ñu abandonné lañ ko fekk, mu faatu ba décomposé wu nëpp, foofe la mujj. Damay bañ a guddal, mais damay wax Omar Diagne ni ko ñooñaa la ëppoon ay moyens, waaye ba ñu noonu Serigne Touba fii la ñu mujj. Kon liñ la wax, boo tuubul.
Àddina ngi sa kanam. Mu am nag ñu ngi koy jéem a défendre, di jéem a ànd ak moom. Ma bëgg am lu ma bëgg a wax. Képp koo xamante ni leer na ma ni yaa ngi défendre Musaylamatal Kazaab Jaañ wala yaa ngi ànd ak moom, bàyyi naa la àddina, bàyyi naa la àllaxira. Yàlla bu nu gisanteeti ci àddina, Yàlla bu nu gisanteeti ci àllaxira. Ak koo man di doon nag laa wax. Ñi ngi koy layal naan lu tax ñu nekk ba tey wax ji mu waxoon 2015, 2018, 2000, 2000, mais loolu wax ju yàqu la. Génocide bi amoon Rwanda, c'était en 1994, ren la ci 30 at. Mais ñi ci laaloon ba léegi ñu ngi leen di jàpp en Europe di leen tëj. Lan moo tax tubaab di wax naan X a été rattrapé par son passé? Yow bu fekkonte ni da ngaa rey ni daw 10 at nga dellu si, dañ naan loolu jàll na, buñ ko àtte. Omar Diagne, wax ji mu wax le 31 août la ko def, conférence publique ba mu doon def ni mbindum Sëñ Touba baaxut ak mbindum mag ñi dañ ko war a réparer. Loola lañ jël bi ñuy déposé plainte, ñuy dem jëli ni leen moo fi waxoon lii. Kon lu tax ngeen jekki ba léegi? Lu tax xeexu leen noonu nag moom? Borom nguul yi dafa naa moom bokku ci. Amut benn Sénégalais 2018 ak léegi bu umpale sama diggante ak Musaylamatal Kazaab Diagne. Ñaata yoon la ko sama nguul wi dal? Waaye mbaam xamul gafaka. Kon yéen ñi may jéem a naan ah sëñ Mbay, yow buñ la influencé politiciens yi lii ne ma ni bàyyi bu leen ma fontoo. Man dama wër ba dajal, dama nekk ci yoon wi, ñu di ma ci wax ngóor si, ma dem ba di ci dégg góor gi, dem ba am ci ngóor si, jël ko dugalaat ko ci yoon wi. Kon dootuma gone kenn ci yoon wi. Man duma nit ku ñuy influencé. Ba may jóg di xeex ak Omar Diagne yàgg na, te jàpp naa ni nguur wi dal na fi ñu nekk ci biir, ñu nekk ñu dul murit, ñu defee ni ñoom laa koy yemale, mais ñi nekk ci yoon wi ba ñu jógee nguur wi dal na leen. Kon li sëriñ bi waxoon rek ngir ba may guddal, nun daal li nu dajale mooy Musaylamatal Kazaab Diagne ab citoyen sénégalais la, tooñ na, dañuy ñaan yoon ñu def li war ci Musaylama moomu, ndax ab communauté la tooñ. Li sëñ Cheikh Assou Faye wax fii, communauté mouride bu ñu fett su woon mu dee, waaye nun defuñu loolu. Dañuy wax béréb bi attekaay yi muy tribunaux yi atte tooñ tax ñu def leen fi. Waaw, Musaylamatal Kazaab Diagne dafa tooñu. Wax naa leen ni ba ma juddoo ba léegi nit ki mën naa bañ sëñ Touba di ko nëbbu, waaye ku taxaw ni Sëriñ Touba nekkul ci sama xol, ci moom laa ko gisee. Waaye sëñ Touba nekkul ci sa xol, nun ñi mu nekk ci sunu xol bàyyeenu ko. Ñi may wax naan sëñ Touba deesu ko xeexal, bu leen ma fontoo, man damay reyante ngir Sëriñ Touba. Yéen ñi ma koy wax, kuñ ci daan sa mbër ci arène ba doo reer di xeex di toj yëfi jàmm. Ku sa équipe bu football ñu gañe ko ngay reyante. Ku ñu tudd sa leader politique nga jóg di reyante. Ah, ki nga xamante ni moo ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, di sama yaakaar yi tey ak ëllëg, maag ñaata million ci ay nit, un va-nu-pieds, nit koo xamante ni jaam la bopp ca Adama ak Awa ba nëga ni musta libre, taxaw di ko fontoo, ñu naa ma bul wax, maa tey damay wax.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Kon fi may daaneel rek mooy bu dee ci réseaux sociaux yi la, ku ci sama ami Facebook ma xam ni da ngay défendre Musaylamatal Kazaab Diagne, jàppal ni tàggoo na nu yóbbal, dinaa la bloqué. Su fekkee ku ma xam nga wax ma ko verbalement nag, dootoo ko dolli, ndax ngëm-ngëmum nit kenn du ko laal. Demal France ca armeel yi juif ya, nga jël peinture rëdd fa aw rëdd wu gàtt rek, wala nga def fa ab tomb. Boo ko defee ci kaso bi nga jëm. Ñu bëgg nag di fontoo Serigne Touba ba noppi naan wala sëñ Touba xeex lu wut sëñ. Man dama yor sama ngóol di xeex ngir Serigne Touba. Nee naa leen Ñiy wax naan sëñ Abdou Lahad neewoon na sëñ Touba kenn du ko xeexal, ña taxoon sëñ Abdou Lahad di ca wax, man mii ca laa bokk. Dañoo nekk Paris, journal bu ñuy wax Paris Match, un journaliste bu ñuy wax Guy Lartigui def ab article wax ni adieu, c'est de l'exploitation de l'homme par l'homme. Ñi fi rëy làmmiñ booba dañoo mën a génn dem Ndakaaru sax. Nu daje Cheikh Ablaye Dieye, ñoo ngi amoon ab association bu ñu tuddee woon Mouvement islamique des Mourides d'Europe. Nuy waajal ab manifestation foofee Paris. Nu laaj ko ndigal, sëñ Abdou Lahad dana nu wax ni dem leen manifester ji Paris. Circonstance yam doon waxe la. Kon ñi may wax loolu, man la ña taxoon sëñ Abdou Lahad di wax ca laa bokkoon. Waaye sëñ Abdou Lahad ca même at ma ba muy tere tere yi Touba, daf ni war may Touba sama bakkan laa ci teg. Bokk yi, sëñ Abdou Lahad bu tegee bakkanam ci war may Touba, nun du nu teg sunu bakkan ci war may borom Touba. Waaye buñ nu fontoo waaye, waaye bu leen nu fontoo waaye, yéenay kan? Maa ngi di guddal, mais mu gudd mu gudd mu gàtt daal. Mag mu taxaw naan maa tey, mi ngi nii, maa tey maa ko def. Parce que damaa gis ñu naan waaw yow sëñ Mbay, xam nga yow ci sëñ bi lañ la xamoon, yow gis nga bu la politiciens yi mënu. Ñun dañoo politise, ñun amuñu problème ak président de la République, amuñu problème ak premier ministre, ndax ñoom waxuñu. Ki wax, c'est un citoyen sénégalais, il n'est ni président, ni premier ministre, ni ministre avec portefeuille. Alors bu waxee duñ ko saafara, chifa yi lañ koy def. Li wër daal mooy le ministre de la Justice, le procureur, ñoo ngi lay ñaan nga auto-saisiru ci mbirum Omar Diagne mii. Nun duñ fi taxaw mukk naan dàq leen Omar Diagne, amuñu droit wax ko. Koo xam ne ba mu bañ ba muy wax falaguñ ko, boo ko dàqee mu delluwaat di wax. Kon nun li ñuy réclamer mooy la justice. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan yàlla na ngeen fi daje ak ngërëmul borom Daaru Muxti, yéen ñi fi teew yépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.